Asalaamaaleykum mbokk taalibe, maa leen siyaar bu baax. Namoon naa leen, gëj naa leen dégg, mbaa lépp jàmm? Alhamdulilah. Jaa ngeen jëf waay. Naka mission yi? Ñu ngi tuwaat bu baax a baax, jégalu ci kàddu yi. Li xew di wax li ay di jàmbat ñoo ko gisandoo, waaye gën ñoo dugal vidéo nag, ndax dañoo xam ne lu ñuy wax dafa mel ni amul benn njëriñ, te ñun ñii di wax amuluñ njëriñ. Peuple Sénégal la amal njëriñ. Lañ doon wax ak nii Idrissa Seck, vidéo yi, sama vidéo yi, topp leen vidéo yi. Yàgg naa wax ni Idrissa Seck mook Macky Sall nii, Idrissa Seck mook Ablaye Wade nii, Idrissa Seck mook Karim Wade nii, Idrissa Seck mook Moustapha Niasse nii, Idrissa Seck mook Khalifa Sall nii. Ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus. Barki borom Touba, kenn kese lañ fi sàppi sànni fële, muy Ousmane Sonko. Ñu yàgg leen ko imposé, ngeen di ko sàggane. Gis nga tey lii ñëpp yàgg nañu wax dil bi, dil bi, dil bi, dil bi leer na tey. Lan mooy dil bi? Macky Sall biir na ko nàññ ne bis bu Ousmane Sonko jëlee pouvoir bi, Aliou Sall, moom Mbaye Niang, xawma nangam nangam, Mamadou Mamour Diallo, ñooñu ñëpp ak ñeneen ñi nga xam luubal nañ Sénégal, sàcc alalu Sénégal yi, ñoom ñëpp dañ leen ràpp ci kaso bi tant que génnewuñ xaalis bi duñ génn. Ak moom Macky Sall léegi lan la mën a def? Mooy wut ku mel ni moom, ku mel ni moom koo xam ne bu ñëwee, bu fi jógee ci place am, bu ko joxee kooku, bu toogee lépp lu mu Macky Sall la jëloon, kooku day ñëw supprimer lépp, kenn dootu ko topp dara moom njabootam. Te loolu kenn doy ko ci ku dul Idrissa Seck, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk baay. Ablaye Wade mooy seen ndey, mooy seen baay. Te Ablaye Wade waxoon na PS def na fi 40 ans, man bu fi jógee dinaa fi def 50 ans sama parti. Loolu la ñuy doxal. Macky dafa bëgg bu jugee, bu toogee ba jug, jox Idi toog. Idi bu jugee toogee ba doyal, bu jugee jox Karim toog. Karim, Idi, Macky boo ko compté ak Macky Sall li mu yor day mat 50 ans yu mat sëkk mbaa mu ëpp ko. Te ñun duñu ay otage, duñu ay jaam, ñun ay sénégalais, ñun ay nit lañ, am nañ xam-xam. Bu nangu loolu, bu nangu ñuy jàpp ay comme ay xar wala ay nag ak bëy, mel na ñun amuñu xel. Lii bu jàllee, lii bu jàllee, leneen lu ñëw day jàllal. D'accord, Idrissa Seck dem na dugg ci gouvernement bi. Yàlla xam na ni Idrissa Seck bi muy campagne, Macky Sall moo ko financé xaalis bi muy campagne. Idrissa Seck yoru benn dërëm, dara yoru ko, daa jeexal. Bi muy campagne, Macky Sall moo ko financé li muy campagne. Dégg nga bu baax. Bi loolu amee, Ablaye Wade boycott bi nga xam ne da koo boycott élection yi, Macky Sall ci boppam la doon dimbali. Moo tax mu jékki-jékki joxe ndigal na bu kenn wate. Man mu joxe ndigal na ko doo bokk PDS bul wate. Kon déjà lii dalay leer ni kon ñii lu ñu yàgg togg la. Tey nag Yàlla atte na lépp. Dañ doon wax naan Idrissa Seck mooy chef opposition bi. Léegi nag Yàlla atte na lépp. Xanaa nag léegi ñu doon wax di mbepp mbeppi naan Idi mooy chef opposition bi, chef bi léegi gedd na, dem na ànd ak Macky Sall. Léegi kon luy pexe? Am na la mooy pexe? Ginnaaw bukki mbaar, Sonko fi nekk, nañ ko jiital, topp ci ginnaaw, bañ koo gàllankoor, te xam ni kat moom mooy njariñu Sénégal. Yàlla xam na ni Idrissa Seck koo yaay, Karim Wade doo, Khalifa Sall doo, yàgg naa ko wax, ñoom ñëpp six ay neuf kiif kiif. Idrissa Seck du gor. Ki dëkk Dagana, du mu tudd turam, ki sant Sarr, kooku ku ko gën a gore di amul. Kooku lu ne yàq na ko fi Macky Sall, saaga sax def na ko ko fi. Tey mu dem bëaf ñu koy fal. Maanaam ñii gëmuñu Sénégal, ñii seen bopp lañ gëm, seen deq yu ngande yooyu daal, buñ ci duyee ba mu fees dell xaalis, seen njaboot nekk si jàmm, seen ndey nekk si jàmm, seen baay nekk si jàmm, ñoom keneen seen yoon. Loolu ñun ñoo ko war a bañ, ñun Sénégal yi. Ñun ñuy këll këll, lii dafa ñaaw. Idrissa Seck ku kii doon wax naan man bus bis naan kii vision Macky Sall, vision àggul jam ñaaja. Tey nga ñëw ne ki nga doon wax naan vision àggul jam ñaaja, tey nga ñëw nekk bëkk néegam, nekk koo xam ni moom moo lay liggéeyloo di la fay ngir àllu àdduna kese kese ak lan pouvoir boo xam dañ la ko dig pour bu ma fi jógee nga ñëw toog. Léegi lii ñaaw na. Idrissa Seck, sa bopp nii nga def jaxase tarixa yi nekk Sénégal, gëmoo dara. Tey nga nekk tijaan ba mu neex la, nga xëy suba naan da ngay nekk murit pour bëgg nekk président kese, bëgg murit di jàppale la. Lii wane na ne yow li ngay wax gëmoo ci dara. Yow Idrissa Seck doo dara, Yàlla xam ne doo dara, yow doo dara, tekkiwoo dara tey ak ëllëg. Waaye dana leer ni Sénégalais yi banaan la yow. Ba woon nañ leen ndax defoon nga ko 2000, lii sa manin la moom, yàgg nga koo def, defoon nga ko daaw, fekkee déwén da ngay baaxantal, lii sa jikko la. Waaye nag bii dafa gën a pire, ndax bii kenn foog la fi woon. Yow yaa ñàkk wërsëg. Yow Sénégalais yi, wallaahi azim, booloo woon nañ pour xaar 2024 rek.
Ñu jox la Sénégal, ndax yàq nañ Sonko moom, yàq nañ ci xelu nit ñi. Nit ñi Sénégal yi man dañoo dof, xawma lu ñu demee noonu. Yàq nañ seen xel, Sonko nangam, Sonko nangam, Sonko nangam, Sonko ba barki dem ñuy génn ay vocal yoo xam ne vocal yi ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul vocal lu mu doon. Yow nag nga naroon am wërsëg, ndax yow nit ñi moom sa bopp diaboliser nañ nit ñi ci Sonko. Mais nag lii indiwaat na Sonko, nit ñi dana xam ne Sénégal ñi fi politique benn gor kenn kese ciy gor, kenn képp moo ciy gor, moo ciy géer, moo ciy garmi, muy Ousmane Sonko. Bul yaakaar na ngaa yàqal Ousmane Sonko de, yow Idriss Seck, danga koo defal. Lii dana tax Sénégal yi xam ne kat ay la yoon nag Ousmane Sonko mooy bomb. Te incha Allah rabbi 2024 Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp tatal ko. Ousmane Sonko dana nekk président de la République. Macky Sall, yow Idriss Seck, yéen ñëpp dañ leen dóor ci kaso bi, ngeen génn suñu xaalis. Wasalaam. Bon ngeen trop te ñàkk kersa.